Léegi Seydina moom moo yore organisation bi ak Amina Badiane yu Miss yi, parce que Missu Sénégal bi nee na dafa ëmb ba am doom, doom ji am na 5 mois, doom ju góor. Nee na nag hôtel bi mu nekkoon, yaayam nee na daan na fa fréquenté mais ay naar. Xanaa kon naar moom doom ji bu juddoo kon day xonq wala daa ñuul, loolu xamagun ko. Mais daal li ci mën a am ba mën a am mooy mënoo nekk ci Miss Sénégal yore couronne bi ba pare nekk ci ëmb. Kon bu ko xamoon dindi nañ ko. Waa ñoom Seydina ban ko soxlaa lépp, yaayam dañ naan ko dañ koy sangat, dafa yar ay kii, ndekk dafa nekkoon ci ëmb. Yaa ngi dégg, moom nee na dañ koo violé, na wax ni kii moo ko violé, kële la, kee moo ko def. Te ba pare nan waxante dëgg, ku ëmb ba am doom ju am 5 mois te yëguñu ko woon, kenn xamu ci dara, bàyyi ba nu fal miss bu bees nga doog a ñëw di génne say affaire. Danoo njëkkoon a génn ñu ne ñoom danoo am problème mu xaalis, gars yi di leen tax fu ne. Tey ñu génnaan ne dafa ëmb. Affaire bi doy na waar. Te moom hôtel bi mu nekkoon jigéen la nekkaloon, muy Alberta Diatta ak Amina Badiane. Non, cas bi dina leer naññ ba xam dafa da ku ko ëmbal na génne. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Jokkoo nag Seydina léegi. Seydina moom moo yore organisation bi ak Amina Badiane yu Miss yi, parce que Missu Sénégal bi nee na dafa ëmb ba am doom, doom ji am na 5 mois, doom ju góor. Nee na nag hôtel bi mu nekkoon, yaayam nee na daan na fa fréquenté mais ay naar. Xanaa kon naar moom doom ji bu juddoo kon day xonq wala daa ñuul, loolu xamagun ko. Mais daal li ci mën a am ba mën a am mooy mënoo nekk ci Miss Sénégal yore couronne bi ba pare nekk ci ëmb. Kon bu ko xamoon dindi nañ ko. Waa ñoom Seydina ban ko soxlaa lépp, yaayam dañ naan ko dañ koy sangat, dafa yar ay kii, ndekk dafa nekkoon ci ëmb. Yaa ngi dégg, moom nee na dañ koo violé, na wax ni kii moo ko violé, kële la, kee moo ko def.